Maam Jaara, wàcc nga?
Waa.
Maam Jaara, sa tuñ yi niñ na de, loo ci diw nii?
Li fraise.
Nga ni ma?
Waxal waay.
I loo ci diw?
Li fraise.
Ak ni mu neexee tasaf Sidi.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Waa.
Feebar bu dugg Sénégal, nu mu tudd?
Coronavirus.
La moo koy joxe?
WhatsApp.
WhatsApp.
Ben Saliou lay doon ci xale te man tey la anniversaire am. Anniversaire yow yàqal na ma.
Waaw waaw.
Wuy xalaat soo juma dama réew.
Je suis célibataire. Je suis célibataire. Oui. Je suis célibataire. Je suis célibataire.
Yow bébé, yow gis nga lii ak ni mu nooyee ak ni mu ko dawalaawee, bébé yow yaa ko moom.
Sa yoon newu ci.
Ii.
Soo ko mënee woo nga wax ko, soo ko mënu woo nga wax ne mënuma koo woo, ñu xam ni ñuy def.
Woowu ma ko. Maa ko mën a woo te woowu ma ko. xanaa Si buru ngeen yéen du leen dal, da ngeen a dafale, da ngeen a rep, yéen da ngeen a bàkk njaag te njaag ñëwul, yónneewul ku ko jëlal piisam.
Ah, woowu.
Laajte ngeen xale.
Bi nga ñëwee ci kër gi ba léegi si séeri dama bees, foo dégg ñaareel xamal ni xaritu jëkkër ja lay doon.
Ay waay, Allah ci mbay, man ak yow rëy nañu nit, Allah ci mbay.
Damay dëgg sa xool, man kilifa laa ci dëkk bi ah.
Ben Saliou lay doon ci xale te man tey la anniversaire am. Anniversaire yow yàqal na ma.